Waaw, dossier François Mancabou, jamono ji yoon mi ngi ci nekk di lëñ bët ak topp ñi nga xamante ne nii mënees nañ leen a déglu, ndax jàpp nañ ne am nañ des informations. Actuellement tudd nañ ci turu ku ñuy wooyee Pape Mamadou Seck, ndax li tax ñu woolu ko déglu ko, dañu jàpp ni moom dafa defoon déclaration ni am na confidence yoo xamante ni nii kii di François Mancabou jotoon na ko def, ay baat yu mu ko dee woon jamono gi ñu nekkoon en cellule. Parce que il faut rappeler que François Mancabou du moom rek la ñu téyewoondoo woon, am na ñeneen ñu mu bokkaloon cellule bi ñu ko jàppee woon. Pour revenir ci dossier François Mancabou nag, dañuy fàttali ni ñi ngi ko tegoon loxo bésu aljuma 17 juin 2022, mu yemoo woon nag jamono ji coalition Yewwi Askan Wi doon waajal manifestation boo xam ne dañ ko interdiroon. Et li précédé loolu, il faut savoir que y avait les événements de mars 2021. Par la suite, Macky Sall dafa voté benn loi boo xam ni lépp luy xeetu manifestation ak yenn mbir yoo xam ne nemmeeku nañ ko ci ay nit ñuy fësal li nga xam ne mooy seen naqar wala di doxi doxi ñaxtu, bu demee ba yegg yenn dayo yi, mun nañ ko assimiler, dakkantalee ko li nga xam ne mooy wàllum terrorisme. Ci contexte boobu la ñu demee ba ay élection am, coalition Yewwi Askan Wi juddu, mu amoon des manifestations par rapport ak seen liste bi nga xamante ni Ousmane Sonko candidat la ci woon ci bi ñu doon dëgmal les élections législatives. Bi ñu waajal élection yooyu, mu amoon des manifestations, ñu interdiroon ko. Ci contexte boobu la ñu tegee woon loxo kii di François Mancabou, comme ni ma ko waxee léegi, ba su vendredi 17 juin 2022. Biñ ko jàppee nag, ñu dugal ko ci benn dossier bu fi siiwoon lool Sénégal, ñu naan ko dossier force spéciale. Dossier force spéciale boobu nag, amoon na François Mancabou, am na yeneen i nit, déggoon ngeen fi ku ci mel ni Soxna Ami Dia. Dinañ ci ñëw ba ci turu force spéciale boobu sax, fa mu jógee dëggantaan, dinañ ci revenir ak quelques rappels. Bi ñu jàppee François Mancabou nag, il faut savoir que li ci njëkk, dañ ko présenté woon comme benn opposant. Il y avait plusieurs informations yu génnoon ci médias yi. Li ñu ko njëkk a présenté d'abord mooy comme un opposant. Loolu aussi baax na ñu leeral ko ci biir vidéo bi. Deuxièmement, ñu ne dañ ko soupçonné, dañu jàpp ni kii di François Mancabou dañ koy toppee des faits et d'actes de terrorisme et d'atteinte à la sûreté de l'État. Koo xamante ni nii dañ ko dafa def jëfi terrorisme, waaye tamit bëgg nërmeel li nga xamante ni nii mooy dalu réew mi, ñu toppee ko loolu. Ñu waxaat tamit ni biñ ko jàppee ba tey ci dossier bi, les informations ñu njëkk a jox Sénégalais yi, fekk nañ ko ab ngànnaay ak ay bal. Loolu lañ jot a am ci information. Xëy na peut-être ñu bari ci Sénégalais jàppoon ni kii de, bu dee lii lañ koy toppee lépp, xëy na moo def. Ñu xëy bésu 13 juillet 2022, ñu ne dafa ñàkk bakkanam, ñu tuddee ko mort accidentelle. Ñu jàpp ni dafa ñàkk bakkanam ci loo xamante ni nii moom moo ko sàkku, suicide sax lañ ko dippee woon. Ba à cette époque, y avait le procureur Amady Diouf bi defoon une sortie. D'abord, dañuy répondre à quelques questions. D'abord, on l'a présenté comme un opposant. Il faut savoir que François Mancabou musul nekk opposant. D'après les témoignages de sa femme buy wuyu ci turu Clémentine Coly, du woon opposant, liggéey la doon def, muy garde rapproché, daan gunge ay autorité, di leen wattul seen kaaraange. Mën nañ ci lim kenn muy Cheikh Tidiane Gadio, yàgg na ko gunge di wattu kaaraangeem, ànd ak moom fu nekk, ñu ànd lu ëpp 10 at. Ba ñoom ñaar mujjanteel bi ñu am problème, gannaaw bi Cheikh Tidiane Gadio amee jafe-jafe ca réew États-Unis, ñu tegoon ko fa loxo entre 2017 et 2018, di ko toppee wàllum corruption. Ci jamono yooyu ñoom ñaar lañ tàqalikoo. D'après les témoignages de la femme de François Mancabou, ci lañ tàqalikoo ba après ñoom jafe-jafe ba dem ci wàllu yoon, yoon jox dëgg ki nga xam ne mooy François Mancabou. Toujours ba tey les déclarations de la femme du défunt François Mancabou, bañ na Cheikh Tidiane Gadio war na dàmp ki nga xam ne mooy François Mancabou. Mais ba tey, d'après les témoignages de sa femme, la femme de François Mancabou, Cheikh Tidiane Gadio musu ko dàmp. Par la suite, Cheikh Tidiane Gadio, bi ñu ko bàyyee aux États-Unis, ñibbisi na Sénégal. Après ci la rejoindre nguuru Macky Sall. Donc loolu la ñu xamee François Mancabou ci wàllu jëflanteem ak way politique. Cheikh Tidiane Gadio lañ ko mësee xam. Après am nañ ay jafe-jafe bañ dem ci wàllu yoon. Après Cheikh Tidiane Gadio rejoindre camp Macky Sall. Donc kenn mësu ko dégg ci politique, kenn mësu ko xam ci l'opposition wala muy teel tànk ki nga xam ne jamono jooju moom la ñu xañoon candidature muy Ousmane Sonko ngir mu bokk ci législative yi. Donc loolu benn question la bu ñu bëggoon leeral. Deuxième accusation bi mooy femme am nee na ci manifestation yi lañ ko téyoon. Et effectivement, ci manifestation yi lañ ko tegewoon loxo, ci période manifestation yi, mais musul participer ci manifestation d'après les témoignages de sa femme. Parce que li ñu koy toppee, nee nañ acte de terrorisme, koo xam ne dafa def mbir yoo xamante ni ci wàllu terrorisme la. À quelle occasion? Ci benn manifestation bu Yewwi Askan Wi doon organiser. Koo xam ne dafa doon jéem a atteindre li nga xam ne mooy sûreté de l'État, porter atteinte à la sûreté de l'État. Kon dans le cadre d'une manifestation, soxnaam nee na musul manifester, day ñëw def vacance bu ndaw, dellu si waat ci ay liggéeyam.
Ba moment bi ñu koy tegee loxo sax, mi ngi doon waaj a amal benn tukki boo xam ne mi ngi ko doon def ca bitim réew. Ñetteel bi mooy beneen accusation bu ñu indil Sénégalais yi tamit, ne dañu fekk ci moom arme ak ay bal. Et boobu duñ ci sori, y avait le procureur du nom de Amady Diouf bu defoon une sortie à cette époque di expliquer dossier wu François Mancabou, li ñu fekk ci moom ak tuuma ñu gàll ci loosam.
Bi ñu demee këram nag ba fekk ko fa, Yàlla def na fekk nañ ko mu fekk ak fetel bu ñuy ooyee type Walther calibre 22. Fekk nañ fa aussi ay bal. Yàlla def na aussi enquête bi wane na ne waruloon téye fetel, waruloon téye munition, parce que amuloon autorisation de port d'arme.
Donc kooku la ñu déglu léegi, muy mi ngi wuyoo ci turu Amady Diouf, nekkoon fi procureur. Déclaration bi mu def ne dañu fekk ci François Mancabou benn ngànnaay ak ay bal, ba joxe description type d'arme bi ñu fekk ci François Mancabou. Waaye li mu ci dolli dafa am solo, mu ne arme boobu mu yor amu ci autorisation, maanaam musul am këyit goo xamante ni nii ministère de l'Intérieur à travers ay bànqaasam yi délivrer port autorisation de port d'arme ñoo ko jébal. Mais bu ñu xoolee, remonter dans les informations, effectivement François Mancabou, contrairement à ce que le procureur Amady Diouf li ma waxoon, amoon na autorisation de port d'arme. Je pense qu'avec la complicité de la régie mën nañu wan benn autorisation de port d'arme concernant même arme bi procureur Amady Diouf wax. Donc loolu aussi mën nañ ko jàppee une information boo xam ne buñ ko gëstoo et d'après les informations wérul. Deuxième information bi aussi ñu ñuy xamal ni moom François Mancabou dafa xaru. Et foofu dañuy jëlaat ba tey les témoignages du procureur jamono jooju, muy Amady Diouf, miy expliquer conditions yi ñi mu xaroo, yi ñu wax ni moom la xaroo moom François Mancabou.
Que moom, on ne sait pas pour quelle raison, xamuñ lan moo tax, gàcce la, angoisse la, remords la, je ne sais pas vraiment pas, kenn mënu ko wax fu mu toll nii, parce que enquête bi biñ tijji loolu moo ko war a élucider. Xëy na mu tëb di mbëkk miir, di mbëkk grille, et te moom rek moo ko fa def, parce que ñi ci des dara dalu leen. Ah, bi mu ko fa defee nag, gaañu na gaañu boo xam ne yoon mayetu loon ak état de santé mayetu ko, en réalité ñu defere woon ko.
Kooku mooy procureur Amady Diouf bii leeral anam gi nga xamante ni d'après li mu wax moom la François Mancabou génne àdduna. Nee na daal dafa doon jël boppam di ko dóor ci nga xam ni mooy grille wala li nga xamante nii mooy ay mur ba jaara ci faatu. Bi loolu amee, waxoon naa léegi ni jamono ji yoon mi ngi déglu ay nit ñoo xam ni ay témoins lañ ci mbir moomu, parce que partagé woon nañ ki nga xamante ni mooy François Mancabou cellule bi leen sûreté urbaine jàppee woon, te jamono jooju ki ko jiite woon di wuyoo ci turu Baara Sankhare, ñu gën ko xam ci turu Cobra. Ña mu bokkaloon cellule, ña mu bokkaloon ñu téye foofu jamono jooju, am na ci kenn ku ci defoon témoignage jamono jooju di wuyu ci turu Moussa Ba. Moom expliqué que ni mi ngi expliqué di leeral que ni François Mancabou du moom kese moo nekkoon, am na ñeneen ñu mu bokkaloon cellule. Donc xel d'après moom nanguwul ay nit yu mu bokkaloon cellule gis nit kuy xaru te teewuñ ko. On écoute l'élément et on revient sur le plateau avec la complicité ou bien l'interview bi nga xam ne ñi ngi ko jëlee ci suñu confrères yu Kéwoulo.
Moom François Mancabou nekkutoon moom kese. Moom mu ngi fa nekkoon nag lu mu gàtt gàtt gàtt, xam naa ne ñi mu nekkaloon foofu noonu ëpp nañ une trentaine de personnes di inventer ay mensonges naan dafa jàpp ci grille yi di ci mbëkk. Loolu amul. Loolu bu amoon, non seulement ñu fa nekkaloon duñ ko bàyyi mu koy def.
Donc loolu beneen thèse la boo xam ne dafay dàq lenn ci li procureur Amady Diouf jibaloon ne François Mancabou moo rey boppam, moo gaañ boppam. Procureur yemul woon ci loolu également, dafa déclaré woon ni loolu ñu wax ñoom parquet bi dafa am lu koy dëggal, lu koy firndeel, muy ay vidéo yoo xamante ni collecté woon nañ ko, jëloon nañ ko bi François Mancabou du def loolu. On écoute, dañuy woy di dégluwaat ki nga xam ne mooy procureur Amady Diouf, dellu si waat ci plateau bi.
Maa ngi bëgg a wax nag ne enquêteurs yi yor nañ ay caméra vidéo yoo xam ne incident bi yi ci am yu ci bëri mën nañ ko documenter par des vidéos et des caméras de 13 minutes yoo xam ne wax naa leen ñu indi ko, ñu dugal ko ci enquête bi nga xam ne jox naa ko waa Division des investigations criminelles, enquête boo xam ne sama autorité directe lañ koy defee.
Ñoo ko déggandoo, muy ki nga xam ne mooy procureur Amady Diouf, mu ne ñoom sax yor nañ ay vidéo surveillance yoo xam ni moment bi François Mancabou doon mbëkk boppam di gaañ boppam ba gannaaw gi bañ ko yóbbee hôpital principal mu gaañu, ñoom yor nañ vidéo yi moment bi mu koy def. Te ku xam vidéo surveillance ci yenn barab yi nga xamante ni fa la ñuy téye nit ñi, Du nekk ay surveillance yoo xam ne dañ koy teg rek bàyyi noonu, am na ñu koy surveiller. Foofu lu ñu fi mën a jàngee mooy kon ñoom bu dee ni loolu mu am, bu fekkee ni loolu mu am, kon gis nañ ab nit buy gaañ boppam, ñu toog di ko seetaan. Te loolu avocat wu François Mancabou di wuyoo ci turu maître Ousseynou Gaye defoon na ci une sortie à cette époque di leeral ni même procureur loolu mu wax mën nañ ko ci topp, wala même bu dee duñ ko ci topp, police ba seetaanoon muy mbëkk boppam, ñu koy gis ci vidéo surveillance yi te seetaanu, ñoom it war nañ leen mën a topp. Ñu déglu maître Ousseynou Gaye di avocat wu ndem si yàlla François Mancabou.
Parce que gëmuma ni war nit war naa mun a boo xamee amoo une pierre à la place du cœur. Nga gis nit muy def loolu, di dóor boppam ci ay mur ak ay weñ, nga toog di ko filmer au lieu que nga jëlee ko ci situation ba. Loolu soo ko deful, normalement dañ procureur moomu ci boppam di wax war na xam ne daf laa war a jàpp pour non assistance à personne en danger, ngay policier wala déet. Donc man wax jooju mënul gëm. Donc manipuler ay image nag yàgg na fi am.
Donc kooku mooy maître Ousseynou Gaye di kenn ci avocat wu ki nga xam ni mooy François Mancabou. Li mu expliqué nag mooy ci wàllu yoon, bu dee ni procureur lii mu wax moo am, ñoom gis nañ vidéo bi François Mancabou di mbëkk boppam ba jaare ci ñu yóbbu ko hôpital, mu jaare ci faatu. Bu dee loolu mu am, même police mënees na ko toppee li nga xam ni non assistance, li ñuy wooyee ci wàllum yoon non assistance à personne en danger, ñàkk a watlu wala boog sauver koo xamante nii dafa nekk ci danger, nga toog di ko seetaan ba mu xaru. Mu jàpp ni loolu sax mënees na ci toppee police bu Sénégal jamono yooyu. Te comme ni ma ko waxee, jamono yooyu kon moo tegoon loxo François Mancabou, sûreté urbaine la woon, ki ko jiite woon di wuyoo ci turu Bara Sankaré, ñu gën ko xam ci turu Cobra. Loolu di beneen partie. Maintenant, ndax François Mancabou dafa xaru waaw wala déet, loolu seen question. Sa femme, comme ni ma ko cité léegi, di wuyoo ci turu Clémentine Coly, nee na moom seeti woon na ko gannaaw ba mu amee ay gaañu gaañu bu ñu yóbbu ko hôpital principal. Li ko François Mancabou wax mooy: "Xoolal ni ma gaa yi def, xoolal ni ma gaa yi def." Loolu la ko wax ci ay kàddu muy dégg moom soxnaam si. Kon bu nit toogee ne xoolal ni ma gaa yi def, kon comme gaañul boppam, jàpp nañ dafa am ñu ko doon torturer, dóoru ko ba gaañ ko. Avocat am kii di François Mancabou ka ñu dëgtal léegi, muy wuyoo ci turu maître Ousseynou Gaye, moom ci boppam wax na ni même François Mancabou laataa suñu borom di ko jël, am na confidence lu mu dee ay mbokkam. On écoute maître Ousseynou Gaye revenir sur le plateau.
Parce que xamul tax mënu ma ko gëm. Ndax François Mancabou dafa nekkoon ci coma ba am benn moment boo xam ne bi Yàlla yee ko. Mu yeewu livrer benn secret à sa famille, benn information à sa famille. Ne leen: alkaati yi dañ ma doon torturer. Ndax lu tax ñu ma doon torturer? Dañ ma am lu ma bindal ne ma newal signé ko, ma bañ ko signé, ñu may torturer pour ma def ko par force. Wax na leen ko. Waaw, xam nga ne ku wax loolu dafa wax loolu ba pare sombre waat dans le coma, parce que nag Yàlla moo lay dimbali. Nga mën a wax dëgg ji, bàyyi fi dëgg ji, parce que dëgg dinañ ko fi bàyyi avant ngay dee, pour que miim bañ fee am.
Donc kooku mooy maître Ousseynou Gaye di kenn ci avocat wu ndem si yàlla François Mancabou, muy leeral ne moment bi François Mancabou nekkee woon dans le coma, suñu borom def na benn instant mu ximmaliku ba am lu mu dee ay mbokkam ne dafa am luñ ko bëggoon signaloo. Bi ko waa sûreté urbaine tegee loxo bañ koy enquête di ko déglu, dafa am luñ ko tegal ci këyit ne ko na ko signé. Moom mu gis ko, parce que ci wàllu enquête, boo waxee ba ñu taataan li nga wax lépp ba bind ko ci këyit, yow ki ñuy déglu dañ lay jox këyit bi ne la liiral, wala boo mënul liir mën nga sa avocat bu la assisté mën nañ la liiral, nga xam ni ñu ne lii yaa ko wax, nga dëggal ni maa ko wax, nga ne waaw, ngay soog a signé. François Mancabou nag dañ ko dëgtal këyit ne ko signé, mu ne lii duma ko signé parce que dafa am luñ ko bëggoon wax loo. Waaye nag avocat bi muy maître Ousseynou Gaye jotu ci xuus trop, bàyyi na ko njaboot gi ñoom bu dee dañ ciy communiquer. Léegi lan la ñu bëggoon signaloo François Mancabou? Jamono yooyu waxoon naa mi ngi tombeel jamono yi Ousmane Sonko bi muy yootu dellu Assemblée nationale ci législative yu 2022, ñu rejeté candidature am, mooy ñaari liste ya ñu xaajoon ñaar ne titulaires yi éliminé nañ leen, suppléants yi ñooy dem. Contexte boobu la tombeeloon. Ousmane Sonko mooy wax, l'opposant à cette époque. François Mancabou li mu dee mbokkam yi ñëw nañ nettali ko Ousmane Sonko, te lañ ci jublu woon dañuy taataan le président du parti PASTEF, lan la ñu bëggoon signaloo François Mancabou.
Ndem si yàlla François Mancabou, la tax ñu torturer ko ba bakkanam jaar fa, Li may wax nii, ay ñi ko jege ñoo ma ne moom moo leen ko wax, ñu ko jege ci ay conseillers am, ne dañ ko ne il faut nga signer PV boo xam ne da ngay wax ni yow da ngay liggéey ak Ousmane Sonko, que sooy dem Casamance d'ailleurs moom ngay dem seeti pour jël ay instructions, que yow en tant que expert yaa doon organiser, moo tax daaw bi ñu buggee dugg këram ñu amoon jafe-jafe. Yow yaay woog Momo nga xam ne ci samay garde corps la, di ko jox ay instructions, parce que yow xam nga suñuy technique. Mu lànk ne leen lii duma ko mës a signer, parce que musuma gis Ousmane Sonko lu dul ci télé, xaw ma ko, musuma wax ak moom ci téléphone, te man homme d'honneur la ci deret ak ci formation, kon duma ko signer. Looloo andi toroxal yi ñu ko toroxal ba bakkanam roti. May seere ci kanamu famille am ne ñoom ñëpp war nañoo am fierté ci nit ku mel noonu. Yàlla ma tiim xam ne ni musuma gis François Mancabou, waaye ñaanoon naa Yàlla mu dajale ma, xamle ma ak nit ñu mel noonu, parce que réew néew na léegi ci Sénégal.
Donc kooku ngeen déglu mooy président du parti PASTEF Ousmane Sonko bii leeral lan moo tax ñu torturer François Mancabou. PV bi ñu ko bëggoon signaloo te avocat am wax ko di maître Ousseynou Gaye ne dañ ko bëggoon waxloo as mbir. Mbir moomu mooy waxal ni yaa Ousmane Sonko da ngeen doon coordonné, da ngeen doon liggéey, waxal ni manifestation yi fi doon am yéen ci doon ànd, waxal ni da nga doon dem Casamance di gisanteeg moom, di tëgg ay mbir ngir taal réew mi. Loolu lañ ko bëggoon waxloo d'après les témoignages du président du parti PASTEF Ousmane Sonko. Te moom Ousmane Sonko nee na sax far musul gis François Mancabou, musu koo teg ba donte amoon na yéene gis nit ku mel noonu ci dëggoom ak bañam gi mu doon bañ ba ñu torturer ko ba gaañ ko. Donc nii la demee. Comme je l'ai dit, François Mancabou ñu ngi ko dugaloon ci dossier force spéciale bu ñu créé woon, boo xam ni d'après les témoignages de toutes les personnes yi nga xam ni interpellé nañ leen woon ci dossier boobu noonu, ñu ci bari xamante wuñu woon seen biir. Te dossier force spéciale fa mu jugee sax, peut-être beaucoup ci Sénégalais yi xamuñu ko. Loolu dañ ciy déglu kenn koo xamante nii ci dossier boobu la bokkoon, muy dossier force spéciale, di wuyoo ci turu honorable député Amy Dia. Ci dossier boobu la bokkoon, muy leeral turu force spéciale fu mu jugee, naka lañ ko créé woon. Ñoom benn groupe boo xam ne dañ ko créé woon pour massifier parti Pastef, groupe boo xam ne dem na ba jiitu romb wàllu politique, ñu dem ba dugal ci wàllu dimbalante. Kenn dafay am problème ci liggéeyam, ñu cotiser jëndal ko machine. Kenn dafay am feebar, ñu cotiser ko faj ko. Ñu dem ba doole googu noonu créé woon autour de Pastef, solidarité bi ak jàppalante bi ci wàllu koom, di dimbali seen i ñooñ. Loolu moo indi turu force spéciale. Ñu créé benn groupe tuddee ko force spéciale pour di dimbalante seen biir. Nañu déglu Amy Dia ci historique ou bien l'histoire même baatu force spéciale, fan lañ ko jëlee ba soppi ko neneen, tuddee ko neneen, muy benn groupe bu defkatu ñaawteef. On ko l'honorable député Amy Dia ci émission bi nga xamante ni àndoon na ceeg Ismaïla Seck.
Gis nga, force spéciale, ça n'avait rien à voir ak affaire terrorisme, ay affaire banditisme, ay affaire association de malfaiteurs. Par exemple, ñun dañ doon def Pastef international. Dafa nekkoon benn groupe boo xamante ne nii ci WhatsApp dañ ko jëlee woon genre groupe massification. Dañuy créer benn groupe, ay nit adhéré si, ñu toog waxtaan ak ñoom, ñu bindee ko Pastef international 1. Am na benn dame bu ñuy woowee madame Ba Astu bu nekkoon États-Unis, dañ doon liggéey ak moom. Amoon na ñeneen ñu nga xam ne dañu nekkoon dans la diaspora. Man dama àndoon ak ñoom, ñu def groupe bu ñu ubbi, ñun ñooy nekk administrateur yi. Suñu waxee ba ñu xam ne groupe boobu c'est fondé, dëgër na, ñu bàyyi ko fa, ñu tuddee ko Pastef international 1. Ñu dem a dem ba am ay Pastef international ba 19. Léegi nag ñun dañu amoon suñu groupe, ñun ñi nga xamante ne nii ñun ñoo daan administrateur yi, dañu amoon suñu benn groupe bu bopp. Léegi groupe boobu noonu moom la ñu tuddee woon force spéciale. Léegi nag bi ñu demee ba ci biir force spéciale boobu, lépp lu ñu doon def ñun ñoo si doon ànd. Mais man bi ma yëgee ni ñun arrêté nañ ñu ba ñu ni force spéciale ay association de malfaiteurs la, man je n'en revenais pas. Man bi ma demee, bi ñu ma jàppee ba ma dem police centrale, ñu génneel ma groupe 20 personnes boo xamante ne nii c'était la première fois ma gis tur yooyu. Man kenn laa xamoon, ñaar laa xamoon, muy Mor Gueye ak Yaya Cissé. Ñoom ñoo dëkk Rufisque. Mor ak Yaya, li tax ñu xamante, Yaya ñun ñoo ko xamoon, mais bi ma ko xamee dama daan waxtaan ak moom à chaque fois, ba Yaya ci la ubbi cellule à Rufisque, cellule Pastef. Léegi moom comme dafa doon liggéey Diamniadio, nekkoon ak patron, xam nga meeru Diamniadio mu tudd xaw ma Mulaay, Léegi patron moom ak Moulay ay xarit la ñu woon. Yaya dafa xëy def benn poste tudd ci Pastef, patron licencié ko parce que patron dafa yore woon benn confection ci couture à Diamniadio, mu licencié ko. Ci la ma Yaya woowee ni ma tey dama xëy liggéeyi, sama patron mu ne ma comme dama def poste bu ma mënul effacer poste bi, naa bàyyi atelier am, léegi démissionné naa. Léegi nag man ñi nga xam ne bonne volonté yi ma xam, woo naa leen pour ñu jàppale Yaya, parce que nit ki du liggéey ba nekk ci biir année bi, en mois de février, mars, nga licencié ko alors qu'il avait ses deux enfants, école privée la leen dugaloon. Ñun ci la ñu jàppalee Yaya mu ubbi atelier à Tëngéej, te patriotes yi rek ñoo ko si jàppale woon, jëndal ko machine. Ñu ni nañu gérer doomam yi ba école tëj. Ci la ubbee atelier boobu. Pour te dire que ni xaalis bi ñu collecté woon foofu, moom nanguwu ko woon sax laal. Man maa téye woon xaalis bi. Su weer dee, man maa koy jox mu fay atelier bi. Su weer dee, man maa koy jox mu fayal ñaari doomam yi. Léegi nag Mor Gueye foofu la doon toog di waxtaan ak ay yeneen xaritam. Nee na ci la amee ku leen infiltré foofu. Ci lañ leen jàppee noonu, tuddee leen force spéciale, ñi ñoom ñooy waa force spéciale, ay association de malfaiteurs lañu et tout ça.
Ñoo ko déggandoo, muy l'honorable député Amy Dia bii leeral baatu force spéciale fi mu jugee. Ay groupe la, ay nit yu bokk benn parti politique doon liggéey ci wàllu massification, yaatal parti bi, wut ay adhérents yu bees, dem ba wàllu dimbalante dugg ci biir, ñuy jàppalante ci wàllu liggéey, ci wàllu wér-gu-yaram. Loolu noonu moo dem ba force yooyu créé wu nekk ci ay gox yu fasantikoo, ñu tuddee ko force spéciale. Bi ñu tàmbalee répression yi nag, di tas parti Pastef, di leen topp, di leen fitnaal, ci la ñu utiliser nag baatu force spéciale boobu, di leen ko dàkkantalee nag, waaye présenté ko neneen Sénégalais yi. Neneen ni ñu ko présenté mooy ay nit la yoo xam ne ay ngànnaay la ñu yor, ay nit la yoo xam ne ay terroriste lañ, ay nit la yoo xam ne ay mété la ñu yor, di wàcc ci mbedd mi di tiire. Noonu lañ ko jëlee, tuddee ko noonu, jàpp kii fii, jàppaat keneen fa ca des, jëlaat keneen, boole leen ñëpp, boole leen ci benn groupe muy force spéciale. Fii la baatu force spéciale jógee, muy le dossier François Mancabou mi nga xam ne moom foofu lañ ko boole woon, te ñañ ko booleel sax xamu leen ca Adama ak Awa. Donc lii lañ leen indiloon tey par rapport ak le dossier François Mancabou bi nga xam ne yoon tàmbalee na déglu ñi nga xam ne jàpp nañ ne ay témoins lañ te jotoon côtoyé ki nga xam ne François mooy François Mancabou ci cellule bi ñu ko téye woon moment bi ñu ko jàppee. Loolu lañ leen indiloon tey concernant ce dossier là.
Am na.